Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Immeuble bi màbb keroog ca Touba ba yóbbaale 11 bakkan, enquête ba ñu cay def ngir xam lu ko waral, journal L'Observateur am na lu mu ci xam ba xëy di ñu ko xamal. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Audition yu njëkk ya feeñal na ay càggante di négligence yu garaaw yuñ cay njoxt. Commissariat spécial bu Touba ak bu Ndaamaatu, L'Observateur nee nañu ñoom la ñu mobilisé, sant leen ngir ñu auditionné képp ku bokk ci chantier bi. Entrepreneur bi ñu joxoon liggéey bi, ñu naan ko Pfal, nga xam ne jamono ji ma nga ca kaso ba ndax dañ ko fa téye ginnaaw tudd guñ ko doon tudd ci immeuble bi daanu woon bu yàggul ca diwaanu Ngor. Moom Pfal, L'Observateur mi ngi ñu wax ne danañ ko génne ca kaso ba, yóbbu ko ci kanam enquêteurs yi ngir déglu ko moom it ci immeuble bi daanu ca Touba. Li waral ba ñu war ko auditionné, Libération mi ngi ñu koy fàttali ba dañuy wax ne ab entreprise am di Afribat moo yoroon chantier bi daanu keroog ca Touba. Borom chantier bi ko doon liggéeyloo chantier ba di Serigne Mbaye Sarr Sénécartour, Source A nee nañu def na démb ci ngoon ab conférence de presse ngir doon leeral ak a wax li mu xam ci mbiri. Mbaye Sarr nee na entrepreneur bi mu jox chantier bi jox ko ko par hasard, dafa gis ab liggéeyam, liggéey bi doy ko, moo tax mu engagé ko. Nee na waxoon na ko xeetu ciment, xeetu béton bi mu bëgg ci ab chantier. Mbaye Sarr xam le ne mënoon naa jël chantier bi jox ko ab étranger, waaye moom moo préféré liggéeyloo main d'œuvre locale. 11 bakkan yi des ci immeuble ba, Source A nee nañu Mbaye Sarr mitilu na ko ba fa mitilu yem. Ñu yem ci xët mu njëkk journal Enquête, gis fa muy waxtaane ba tey taax yi màbbu ci réew mi ak loraange yi muy jur. Journal bi teg ci di laaj ci xët mu njëkk lan la ñu war a teg ne ay daan ngir dakkal xewit wi. Li xew ba tey ci journal yi tey bokk na ci Mansour Faye mi aayoon démb ci Haute Cour de justice. Sud Quotidien nañu ba mu demee wuy ji démb commission instruction bu Haute Cour de justice, moom Mansour Faye ba mu génnee delluwaatul Fayen, dañu ko inculpé, mandat dépôt ko. La Sénégal ne ko jël yóbbu ca Rëbës. Le Quotidien dañu xamal ne tuumay surfacturation gu toll ci 2 milliards 700 millions ci ceeb bu ñu ko jënd la woon ci xaalisu coronavirus bi, loolee la ñu koy toppee ba mandat dépôt ko moom Mansour Faye. Caution bi mu bëggoon a joxe démb ak liberté provisoire bi mu bëggoon, Le Quotidien nee nañu juge bi yëpp la bañ. Libération di ñu limal tuuma yi ñu teg ci ndoddal Mansour Faye ba tax ñu tëye ko. Ci ñu koy tuumal, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci prise d'intérêt illégale, bokk na ci faux, usage de faux, détournement de deniers publics ak complicité ci xaalis bu toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs. Am na benn tool bu nekk ci Sébikotane, di tool bu mën a jar 5 milliards, tool boo xam ne président Macky Sall moo ko moom. Libération nee nañu bi ko Mansour Faye bëggee tayle ni caution, juge bi dafa bañ ne du ko laal. Kenn ci avocat moom Mansour Faye di maître El Hadji Amadou Sall di ñu wax ci journal bi ne seenub client bu cautionné woon àdduna ak li ci biir sax du tee ñu mandat dépôt ko. Yóbbu gi ñu ko yóbbu kaso commande politique la bu ñu sant gaañi ñu jëfe ko. Réew mi Quotidien di ñu leeralal li waral ba juge bi rejeté caution bi mu bëggoon a joxe ba noppi bañ liberté provisoire bi koy avocat doon sàkkul. Les Échos nañu kii di Mansour Faye dafa dagg démb faj gi ñu ko doon faj hôpital ginnaaw accident bi mu jógee, dem wuy ji juge bi ndax da doon bañ ñu fekk ko l'hôpital jël yóbbul juge bi, ndax ne nañu juge bi 10 minute la ko mayoon ngir mu ñëw. Li waral ba juge bi nangul caution bi mu bëggoon a joxe mooy juge bi daane du laal ay bien, xaalis lay jël. Li ko dal moom Mansour Faye, Les Échos mi ngi ñuy xamale ay mbokkam nee nañu teg nañu lépp ci loxo Yàlla sunu borom. Kenn ca mbokk ya di Adama Faye di ñu wax ci journal Point Actu ne reddition des comptes ànd nañu ci, li ñu àndul kay mooy règlement de comptes. Keneen kuy ñaawlu li mu jàppe règlement de compte ci ni ñuy doxalee reddition des comptes yi mooy maître Moussa Bocar Thiam ci L'Observateur. Ci waxtaan yu mu séq ak ñoom ma nga fay xamle ne tëj gi ñu tëj Farba Ngom ci kaso bi musiba la ci Fuuta. Nee na it ba àddinay tukki Macky Sall du taxaw mukk ci kanamu Haute Cour de justice guy wéy ci waayu régime goo xam ne yéenam yëpp mooy seet nu mu toroxalee Macky Sall. Moom maître Moussa Bocar Thiam ne waa L'Observateur, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo bu ñu demee wuy ji ci dialogue bu président Diomaye woote, ci la askanu Sénégal di xamee lan mooy haute trahison. Malick Diop di doomu Sénégal bi ñu jàpp ci Ukraine ba ñu gis ko fan yi weesu ci ab vidéo, Les Échos mi ngi ñuy wax ne ay mbokkam ñoo ngi jamono ji ci jaaxle gu rëy ndax dégguñu ko, xamuñu ci moom lan la nekk. Journal bi nañu kenn ca mbokkee ñu naan ko Saliou Diop di frère ci Malick Diop nee na bind nañu ñaari ambassadeur ñaari réew yi ay lettre, waaye ba fi mu nekk ni amul benn bu ci am tontu.
Soumari.com.